يقيني إلى الجنات ما ليس يومد. رسول كريم بيتنا دار أحمد.
Ni Sëriñ Tubaa ci xasiida yi. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee nañu bu mosaa wax sama téere ba Nuuru Daarayni la ci jublu. Bu nee téere ba muy fulkul mashxuun wala mu xam muxaddamatul xidma ci yenn nettali yi. Xasida muqaddamatul amdaax sëriñ bi naru ko woon a génne, waaye dafa am lu mu doon binduloo sëriñ Muusa xalima wonaale ko ko, daldi ne ko moom nag dafa warul a génn, waaye téye ko xool ko feek ngoon. Ba ngoon jotee ba mu ko indee sëriñ bi laaj ko lu mu ci jot a mokkal, mu ne ko 13 bunt. Mu ne ko kon de faat na. Sëriñ bi nee na mawaahibu naafix fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo. Mos nañuy jàng barsan ji, sëriñ bi génn ne jës bu mawaahibu muqaddamaat limaahin bashirin doy nañu sëkk. Sëriñ bi nee na xasida ak minal lawxil maxfuuz ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir. Sëriñ bi nee na xasida ak jaawartullaahi ku ko mokkal duñu la laaj ci bàmmeel. Sëriñ bi nee na jës bu mawaahibu muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te waccoo leen dinañu la cëppeel àjjana. Sëriñ bi nee na xasida bu doonoon am picc, jàngkat yi ñooy laaf yi, déglukat yi ñooy dunq yi. Sëriñ bi daana warlool ku mokkal bismillaahi ikfini aw fas ak 28 ak àjjana. Sëriñ bi nee na yéefar bu mosula jaamu yàlla bu faatoo nga bëggal ko àjjana, jàngal ko muqaddamaatul amdaax ba ca yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zan na'i, jarul sax ngay àggale. Sëriñ bi nee na li ma leen di defal duma ko def ci alquran, duma ko def ci wird, ci sama xasida yi laa koy def. Am nañu ci yokk sax lii, ndax soose yi ñoo leen gën a ñeme toogaay, dàq leen a wird te dañu koy jël. Naar yi ñoo leen gën a neex baat, dàq leen a jàng, bu ma ko defee ci alxuraan ñu jël ko. Sëriñ bi nee na bis taalibe yi ku ne na ma indil xasida gu mu yor, te bu kenn indi xasida gu mu moom. Ba ñu ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. Daa di ni ku faatu ci yéen ba ñu koy waajal, mbooleem xasida gu mu amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dënnam, day soppi ku jëmm ju rafet mel ni mbokkam. Bu ñu demee ba yor ko ci bàmmeelam, ñu nekk fa ak moom di ko wéttali, di ko leeral ba mu dekki. Sëriñ bi mos naa laaj mag ñi ba xam sama téere bi ñuy wax Nuuru Daarayni ndax xam ngeen lu muy firi. Ñu ne ko xanaa leeruk àdduna ak àllaaxira nga ci jublu. Sëriñ bi ne leen déedéet, ndax àdduna du kër. Li ma ci jublu mooy leer gi lay tee tàbbi sawara di la xëcc ba dugal la àjjana, ndax sawara ak àjjana rekk ñooy ay kër. Sëriñ bi nee na yowmal xiyaamati ku mën a yor raayaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama, bu ñu jàngee wenn woy ci muqaddamatul amdaax dina ko wàcc daw. Sëriñ bi nee na li ma tax a bàyyi bind saafara mooy yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom, ba bu ma jëlee sama xalima mu ree, ma daal di bàyyi la ma naroon a bind far ko jëmale ci moom. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaara lahu doon na tàmbalee taalif xalil ci woy, waaye boromam moo ko feeñu di ko ñaan mu bàyyi ko, ndax bu ko woyee duñu jàngati bosam. Lii sëriñ Saalihu radiyallahu anhu moo ko nettali. Sëriñ bi nee na li waral woyul risaala ni mu woyee laxdar yu ak ajuróomi ya, boromam moo ko feeñu ne ko tin ma, ndax yow loolaa nit ña jëm ca, te man benn téere bii rekk laa dese ci tuyaaba ju may fekk fii ma nekk. Sëriñ bi nee na am na xasida yoo xam ne ci jaww ji lañu nekk, dara du seen liggéey lu dul ku ñu fekk nga nekk ca la nga war a nekk ñu teral la jàll, ku ñu fekk cib safaan ñu toroxal la jàll. Sëriñ Tubaa xaada lahu la maxtaaraloo nee na ku mokkal midaadi wa aqlaami xaritub yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama nga. Am na ku doon jàng xasida ci sëriñ bi, baatam naqari lool. Sëriñ bi ne ana ku ko mën a noppiloo te du mer? Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko man. Daa di ñëw ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci attaaya ji. Mos naa am soxna su faatu ci njaareem. Sëriñ Mbàkke Buso nee na ñu yëgal ko sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu, mu ne nañu ko waajal. Ñu daal di yónnee mbalaan Ndaw la yéex a ñëw, ñu di ko xaar ba sëriñ bi yónnee di leen soññ, fekk ndaw la ñëwagul. Nis tuut ndaw ñëwaat ne sëriñ bi nee na nañu ko far denc noonu, ñu daal di koy suul noonu. Bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko, mu ne ko suul nañu ko. Mu ne ko xanaa ci kumpa? Mu ne ko gu rëy sax. Mu bëgg a wax ñaawteef yi soxna si daan def, xanaa moo waral lii, ndax daa doonoon ko bari ay ñaawteef. Sëriñ bi ne ko moom kat waa àjjana dañ koo yàkkamti. Ma laaj ñu ne ma soxna si daa am doom ju mokkal midaad yi. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaaraloo nee na madabu shifaa yi ba mu koy def toog sax mënu ko ngir tawat ak i góom, waaye ba mu matee la lépp teggiku. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na mos naa toog ca daara ja muy taw, mu doon xalaat mbiri ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel ak lu mu leen di tontu, ba wax ci xelam ay bayit yoo xam ne dina leen ci fàttaliku. Nis tuut am ko agsi ne sëriñ bi nee na naam ku ñëw wuyu si, am ku jóg dem. Ba mu àggee sëriñ bi jox ko xasida ga mu doon bind, ne ko yóbbu ko ci fere yi, mooy seen tontu ci ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel, mooy xasida gi mu tënkee mina lawxil mahfuuz. Am na jàngkatub sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu bu ñuy wax buuna. Bi mu faatoo sëriñ bi dani suñu borom jox na ko ci yool lu bari loo xam ne ñamu fekk foofa ñépp bég nañu ci mbég moo xam ne mosuñu ko bég te dootu dog ba faw, te lépp mi ngi sababoo ci buuna moomu. Daldi ni mi ngi mel ni nit ñoo xam ne dañoo am gan gu ñu fonk, defaral ko xeeti bernde yu bari, xam ngeen ne moom dong du bég. Daldi génne mbubb mu weex na yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama moo ko ko jox. Nee na itam bi mu laajee boromam ndax loolu ña nekk ca armeel ya ñépp ca lañu wala sama njaboot rekk la, suñu borom da ko tontu ci wa inna lakum fil an'ami la ibratan nasqiqum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saiqan li shaaribin, jublu koo xamal ne loolu ci njabootam rekk la yem, njabootam gi nga xam ne ñoo jóge ci barab yu teqalikoo ànd ak moom te yàlla rekk tax ba faatu. Suñu borom dina leen génnee ci biir ñi bokkul ak ñoom ni muy génnee am meew mu set wecc ci diggante ay nefere ak deret. Am na suba goo xam ne Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu daa yéex a julli si ba jant di bëgg a fenk. Bi mu jullee ba sëlmal la wax ni Muhammad ibn Malik borom alfiya moo ko doon siyaar si ngir yàlla ba tax mu yéex a julli si. Bi mu laajee li gën a war ak siyaaraam lañu ko ni daa am aw bëyit woo xam ni ci sa xasida yi la bokk, da koo dolli lool ngir ëmb gi mu ëmb maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam, te mooy xayru jami al alamina ahmadu xaddamahu alal baraya samadu. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu am na bis boo xam ne jaarul ci nelaw ngir bari lu ko ahlu badrin doon dikkal, nga xam ne dañu ko naan demal ci barab sàngam, bu fa demee ñu fekk ko fa, bu nis tuut ñu ne ko demaatal barab sàngam, ñu di ko fa fekkaat ba ni guddi gi jeexee. Nee na loolu li ko waral mooy bég gi ñu bég ci wax ji ma waxoon ci ñoom. Xaddama nii xudduma man xat jaao bi bushari wa xoqiqa rajaaw, di junj ci ñetti xaaf yi ak yaa gi nekk ci bi bushari ak jiim gi nekk ci rajaaw, limub 313, muy lim bi gën a lëng ci seenug lim. Sëriñ Tubaa xaadaloo la maxtaaraloo mos naa woo sëriñ Masamba ak sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Fàllu ak sëriñ Mor Roqee Buso ne leen indil leen ma li ngeen am ci xasaayid. Ba ñu ko indee mu lal ñetti romb jaan, ku ci ne teg la nga indi fi romb jaan toog. Sëriñ bi ni leen damay bëgg a waxtaan ak yéen ci xaside yi ndax damay bëgg a dugg xalwa te dinaa ci am ab diir. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama daa ñëw fii ne ma yàlla ma yónni, nee na def ak dindi nekkatul ci say loxo, nee na na nga ko dénk sa xasida yi te ñëw ñu déeyaale. Daa dina xasida yi fa muy mujj ak yéen laa leen bëgg a xamal. Mbooleem xasida yi ngeen mokkal di ko jàng ak yi ngeen denc di ko warmaal, saa su ngeen faatoo dinañu leen Di nekk ci seen bàmmeel doon ay jëmm yu bokk ndey ak baay. Bu ngeen duggee ca bàmmeel ñu leen di teral ba yomal xiyaam. Bu bis baa ñu jóg ngeen topp ci seen ginnaaw ba ñu àgg fa suñu borom, ñu layal leen ngeen def cell yéen. Bu ñu noppee ñu ne leen tàbbi leen àjjana. Buuna Faal mos nay jàng xasida ci Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu. Am ndaw lu ñëw jóge kër Sëriñ Masàmba di wax ak moom waxi ndéey. Sëriñ bi wax Buuna taxawal, mu taxaw. Sëriñ bi ne ko Masàmba, moytu la ñuy jàng xasida yi ngeen di ci bërxal ay wax. Ku ko moytuwul malaaka yi sawara yi dinañu la bërxal ci safaan ba. Daa di waxaat Buuna jàngal. Booba xasida gu tàmbalee malaktu la doon jàng. Ba mu àggalee sëriñ bi wax ne bu kenn dem, dama leen bëgg a dénk ci xasida yi ndax daa am dur ji ci nekk te xamu leen ko, ndax bu ñuy jàng xasida day am malaaka yoo xam ne dañuy wàcc di ko déglu, te malaaka yi bari nañu bari goo xam ne bu ñu wàccoon ci kaw suuf kenn ku ne far wenn fepp suuf yi dinañu jeex te duñu jeex ñoom. Bu ñu wàccee di déglu nag, bu ñu gisee kuy wax dañuy mer, te bu ñu meree mën nañu laa sëdd, te bu ñu la sëddee ña nga la jëmee ca safaanub àjjana. Am na naar bu mos a ñëw ci Sëriñ Tubaa xaadal lahu laa maxtaara lahu ne ko ndax jaawartu yaa wax ne ku ko mokkal duñu la laaj ci bàmmeel. Sëriñ bi ne ko wala aw bëyit ci moom. Mu ne ko bu neexee Yàlla. Sëriñ bi ne ko neex na Yàlla. Sëriñ Tubaa xaadal lahu laa maxtaara lahu mos naa yónni Sëriñ Masàmba ci gàmmu ne ko deel seet ñiy jàng ku ci naqari baat mu bàyyi, ndax malaaka yi koy déglu dañoo bëggul baat bu naqari. Ku koy yàq it na bàyyi, ndax nii ma ko bindee ku ko dul jàngee noonu am na bàkkaar yu rëy, ndax ñook alxuraan ñoo yem ci loolu. Te bu kenn baamu genn wëy, koo xam ne nag daa naqari baat ngeen tere ko mu lànk, na ngeen ko gàcc gàccal moo ku koy yàq. Jàngkati Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu bokk na ci Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ak Sëriñ Masamba Diop Machar yi ak Buuna Faal. Wax nañu ne waa kër Sëriñ Masamba ginnaaw gi lañu daan jàng ci jàkk ji, bu sëriñ bi duggee ci biir ca pénc ma, ba Sëriñ Masamba yeewi leen. Sëriñ Ibrahima Diop bu daan jàng day takk ndiggam di dem ak a dikk. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na kuy jàng Ahmadu Muhniyan na moytoo tisli ci genn wet, ndax wet gu mu tisli ci kaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama la tisli. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na bu leen sikk ni sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Dinaa gis jëmm joo xam ne mosuma koo teg bët, mosuma koo dégg ci sama nopp, ma fekk ko ci sama biir mu nekk ca kaw, ma ne kii kañ la tàbbi ci yoon wi ba agsi fii? Ñu ne ma xasaayit yee la jiitu ci moom. Am na waaye ju doon jàng xasida am nu muy def baatam. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu woo ko ne ko loo ci jublu? Mu ne ko neexal. Mu ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Xasida ak asxaabul janna ilayka yaa xayra bariyati salaam xaddimika lazi kafaytuhul malaam. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu daana def ku ko tàggu di aji Màkka mu jox la ko ne la jàngal ma ko fa barabu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu bi mu defaraatee Jaalibatul Maraaxib ba noppi ca gànnaar, daa am ku mu ko jox mu jëm seeg moom ci réew mi, ne ko fii ba ba ngay àgg armeel boo fi romb ku ñu fay mbugal dees na ko ko teggil ba waxtu wa nga fa aw dellu si déwén, bu fa ku mel ni yow awaatul. Mos nañoo jàng xasida Tuxfatul Awaax ci kanamu Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu, mu ne jaamu Yàlla ak 70 at la, bu ñu koy jàng ku koy dégg sax ay bàkkaaram day rot. Mos naa am ñuy jàng xasida ci jotaayu Sëriñ Masamba Mbàkke. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu yëglu ne Masamba nee leen suñu borom bég na ci njàng mi. Ñu mel ni dañoo yokkaat pastéef si tuut mu yëgluwaat ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam bég na ci njàng mi. Si tuut mu yëgluwaat ni leen malaaka yi bég nañu ci njàng mi. Si tuut mu génn ni leen bu leen neexee di ngeen dem àjjana, bu leen naqaree di ngeen dem àjjana. Sëriñ Fàllu Mbàkke mos naa ñëw ci Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaaraloo fekk muy jàng xasidak wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Sëriñ bi ne ko xasida gi lu mu mënula saafara amul. Sëriñ Xaadi Sëy nee na mos nañuy jàng ci Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaaraloo mu fëgg Ne ana ñu toll foofu? Mu ne ko man ak Xaadi Sëy. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sëriñ Modou Touré Këmadu. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sëriñ Modou Tafsir Sugu. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko ak sëriñ Modou Lamine Gaye. Mu yem foofu. Te booba ñun képp fa ne. Mu ne yéen a nekk foofu di ma nettal li ma wax ci sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw kay Mbàkke. Sëriñ bi ne ko acca leen, kon àgg leen suuf. Ki wax wax ji mooy man mii. Picc nag ndax mën naa naaw wàcc fa laaf ya ak dunq ya? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ne man mii maay picc mi, yéen ñi koy nettali yéenay laaf yi, ñi koy déglu ba mu jaral leen ñàkk seen alal di jooy ñooy dunq yi. Sax leen ci loolu, bu ëllëgee fu ma jëm boole leen ak xasida yi yóbbu fa. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu nee na bu ñuy jàng xasida bu kenn wax, ndax waa kaw dañu koy déglu, te ku leen nar a tànqal ba dox seen digg ak déglu dañu lay fob sànni ca àll ba. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu daanañu jàng xasida mu jékki-jékki jóg yëkkati ay loxoom te kenn du xam fu mu jëm. Sëriñ Modou Dia nee na mosuñuy jàng xasida ci biir këru njaarim gi. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu def ñokket moom jóg di dox ba agsi foofee jali suuf yi nekk. Booba ñi ngi tabax jumaay njaarim. Mu fekk ko fa mook ñeneen ne gone yi ana buntu kër sëriñ bi? Nee na mu dikk bëgg a jàpp ci loxoom, mu ne ko bàyyil samay loxo, doxal rek. Mu dikk ba dugg ci biir kër gi fekk mu fees dell, ñu door a xam ne sëriñ bi la. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu daanañu jàng ba mu yàgg mu jóg di dem, ñu koy kar ba mu mujj dellu si toog ni lii ku ko wax? Ñu ne ko yow. Mu ne ndax yàlla. Am na ku mos a jàng xasida ba noppi di ñaan, fekk sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mi ngi taxaw fi wetam. Ba mu tiflee mu ne ko loo doon def? Mu ne ko dama doon ñaan. Sëriñ bi ne ko bismillaahi, li ngay def xam nga nu mu mel? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko mi ngi mel ni ku yor ab junni fekk borom tànq nga naa ko nañu weccoo. Man li ma ci wax xamoo ko ba di ko wax, mënoo ko ba di ko wax, te li ma ci wax wax ju ñu nangu la. Parce fu bëgg nag am na, waaye li ma ci ñaan doy na. Yéen nag jàng rekk a leen ci war. Sëriñ Tubaa xaadal lahu la maxtaara lahu mos naa wax taalibe yi dama am gan goo xam ne dama bëgg ku ci ne loo ma ci mën a jàppalee nga def ko. Mahmoud Fall jàngal noonee nga baaxoo. Muy jàng ba mujj maam Cerno gan ga daa di soppeeku. Sëriñ bi fob loxoom teg ko ne ko Cerno lii lu mu? Mu ne ko dama yéemu lool. Sëriñ bi ne ko daa mel ni neexuk baatub kiy nettali ak déggug arabuk ki muy nettali ay waxam moo la tax a def nii nga def, waaye dikkal ma wax la loo xam ne moo ko gën a yéeme. Loolu nga dégg ba tax ngay def nii nga def, fa ma ko doon waxee ku ñu fa yóbbu woon ku dul sa waay ji waxi nu mu fa jógee lay wax, waaye du wax leneen. Maam Cerno daal di dellu si ca melo wa mu yoroon, tàmbali di waxtaan ak sëriñ bi.
يقيني إلى الجنات ما ليس يومد.